حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كانوا إذا الليل أرخى ستر ساعة لكن حاموا سراحا لإحياء الجنات. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñuy déglu te duñu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo boobu ak siyaara bi saahibul fadila al Cheikh Muhammadul Muntaqa hafisahullah wa raxaa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool tamee ko ak wér, te mottali ay yéeneem ci sëriñ bi te ñaan ko ak moom. Di siyaara ak a ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Cheikh Saleh, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool tamee ko ak wér, te mottali ay yéeneem ci sëriñ bi te ñaan ko ak moom. Ñu ñëw ak yéen tey di fàttaliku kenn ci njabootu Cheikhul Xadim bi, kenn ci xalifa yi Cheikhul Xadim bi, ñu di ko wax Cheikh Salih Mbacké, muy koo xam ne ku neex a fàttaliku la, waaye ku naqaree fàttaliku la, ndax neex gee fàttaliku mooy Yàlla dimbali na nu muy njaboot, muy koo xam ne njabootu Cheikhul Xadim yépp moom lañ gën a miin, ndax moom lañ gën a dundal. Yàlla moom la ñu tawfeex la ñu jamonte ak moom. Ku naqaree waxtaan la, ndax lépp loo xam ne kenn xamu ko ku dul Boroomam subhaanahu wa taala ak Cheikhul Xadim. Cheikh Salih Mbacké di kenn ci njabootuk sëriñ bi, mi ngi gane àdduna ci atum 1915 ca Jurbel al Buqatul Mubarak. Waajuram bu góor, loolu sax moom day loo xam ne ñaare ku ñuy waxtaane di wax waajur bu góor ak waajuru jigéen, waaye moom nit la koo xam ne ñëpp xam nañ ko, waaye nag faaw nu andi askanam. Sëñ Saalix Mbakke mooy doomi Cheikhul Xadim, foofu doy naa yem, waaye mooy doomi soxna Faati Jaxate. Soxna Faati Jaxate di doomi sëñ Moodu Asta Jaxate. Soxna Faati Jaxate ak soxna Mariama Jaxate ñoo bokk ñaari waajur yëpp. Soxna Mariama Jaxate mooy waajuru Cheikh Abdul Ahad. Ñoom ñaar ñoo bokk ñaari waajur. Seen waajuru jigéen di soxna Jang Silla. Soxna Jang Silla itam ak soxna Fet Silla ak soxna Joor Silla ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñett di doomi libaas. Soxna Jang Silla di waajuru soxna Mariama ak soxna Faati. Soxna Joor Silla di waajuru soxna Xari Daaru ak soxna Xari Mbar. Soxna Xari Daaru waajur Sëñ Abdu Samad, soxna Xari Mbar waajur Sëñ Abdu Samad, soxna Xari Daaru di waajuru soxna Maymuna, soxna Fat Silla di waajuru soxna Moomina. Noonu la demee ak ñoom. Bi nga xamee ne gane na àdduna, wax nañu ne jële nañ ci Sëriñ Abdu Samad moom Cheikh Souhaïbou Mbacké, mu wax ne jële nañ ci Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou, Yàlla na ko fi Yàlla yàgg lool tamit ko ak wér, mu wax ne bi mu ganee àdduna, sëñ Saalix nettal na ko ci làmmiñam ne tur wi sëñ ku ñuy wax sëñ Mad Laam moom la sëñ bi jox leetar bi ngir mu jox ko sëñ Amsatu, mu bind ci as-saaliha. Wax nañ ne nag sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko tudd. Moo tax ginnaaw bi mu ko tuddee ba noppi sax am na bayit yum ci def ngir ñaanal ko ci ak maanaam témoigner ko loolu. Mu ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Abqaa lana bi fadlihi saaliha jaa bihi baaxi lana jaa bihi saaliha abqaahu samsan fi samaai dahrihi yastulu minhu wajhul kaaliha abqaahu mukmilan lahu xadiyahu mubaarakan musaxixan saaliha. Muy koo xam ne bayit yi nga xam ne moom la sëñ Mat Lamin Jóob Dagana def, benn araf bu ne rek wala benn baat bu ne rek mën nga cee dund, mën nga cee tënk dund sëñ Saaliw gépp. Muy koo xam ne dafa fees dell ci xam-xam, ndax bi nga xamee ne mën na dal jàng alxuraanul karim, sëñ bi daf ko yëkkati moom ak sëñ Suhaybu jox leen sëñ Amsatu Jaxate. Waxoon nañ ko ci waxtaanu sëñ Abdu Lahat ak sëñ Suhaybu.
Waaye ba mu leen ko jox, ñu bari dañuy wax ne ñoom ñett la boole, waaye sëñ Abdou Lahad moo leen jiitu. Sëñ Abdou Lahad moo njëkkoon a dem ndax moo leen màggee tuuti. Sëñ Abdou Lahad 1914 la, xëy na sax mëggantewuñ ku ci ne, ndax sëñ Abdou Lahad 14 la, sëñ Saliou di 15, sëñ Souhaïbou di 16. Daanaka ay morom, ay maas lañu, waaye nag sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdoulaye Jaxate lañ joxandoo woon sëñ Amsatu. Ñoom ñaar ñoo jàngandoo woon, waaye sëñ Saliou mii lañ boole ak sëñ Souhaïbou. Waaw, ñoom ñaar lañ boole. Bi nga xamee ne jël na leen, mu yóbbu leen ca sëñ Amsatu, mu boole leen ak sëñ Alsaan Jaxate, mu leen di jàngal, mu leen jàngal alxuraan ba ñu mokkal. Wax nañ ne seen kaamil moom sëñ Saalix ak Cheikh Abdoul Ahad ak sëñ Souhaïbou, sëñ Modou Moussa lañ ko jébbal, ndax boo fekk na sëñ bi ñibbi si Tuubaa. Wax nañ ne sëñ Abdoul Ahad moo leen njëkk a mokkal, waaye sëñ Amsatu dafa boole woon ñetti kaamil yi, xaar xaar sëñ Saliou ba mu noppi, sëñ Abdoul Ahad ak sëñ Souhaïbou ak sëñ Saalix ba mu noppi, mu door a boole ñetti kaamil yi, yóbbu noo ko jox ko sëñ bi. Bi nga xamee ne jox ko Cheikh Moustapha ci Tindoodi, Cheikh Moustapha téye leen Tindoodi, boole leen ak sëñ Maxtaar Jeng Guyaar, mu leen di jàngal foofa. Moom mi Cheikh Saliou am njàngam ba mokkale alxuraan mokkal gu rafet, ba tàmmulee jàng njàngum xam-xam ci Tindoodi ca ko ñuy wax sëñ Maxtaar Jeng Guyaar. Jànge ne itam ci sëriñ Abibu Mbàkke al imam, jànge ne itam ci sëñ Mor Saasum Jaxate mi nga xam ne wax nañ ne mooy caatum sëñ Xaadima Jaxate Kala ci Aynu Maadi. Lu jiitu loolu sax, Cheikh Salih Mbacké dafay koo xam ne dafa gimmi rek, Yàlla tawféexale ko ñett yi, muy mu nekk koo xam ne ku bëgg xasaayid yi la, nekk koo xam ne ku bëgg ku mën a joxe addiya la, nekk koo xam ne ku bëgg Sëñ Tuubaa la. Ñett yi moom dafa gimmi rek, Yàlla tawféexale ko, ndax ci moom ñi maaseel ak ñi ko mag manis nañoo wax ne mooy ki Yàlla tawféexale mu njëkk a jox, mu njëkk a joxe rey ab gàtt ci Magal Tuubaa. Loolu Yàlla tawféexal na ko, moo ko njëkk a def ci ñi ko mag ak ñi mag ñëpp. Ndax at moomee nga xam ne sëñ bi joxe na ndigal ne fu waay nekk bu bis bi yegg seetee na ko sant la Yàlla. Yàlla dogal na booba jamono yooyu mi fekk sëñ Saalix mu nekk Tuubaa, waaye ku ñuy wax soxna Njaxat Njaay wax nañ ne daa bokkoon ci ñi nekkoon ak soxna Fat Jaxate ak soxna Mariama Jaxate. Daf ko joxoon am xaaf mu dénkoon ko ko. Ba sëñ bi waxee lor nag fa saasa mu daal di laaj ne ndax xar moomee mayees na ko jëfandikoo, mayees na ko, mat na lu ba mañ ko jëfandikoo. Ñu ne ko waaw, mu daal di koy ne kon nañ ma ko defal ci bis bi sëñ bi digle. Kon moo ci njëkk a joxem xaaf ci njabootu sëñ bi ci liñ xam. Ñaareel ba mooy dégg nañ ci sëñ Moustapha am sëñ Abdul Xaadir, sunu nijaay, sunu sëriñ, mu wax ne wax sëñ Saaliw wax na ko ci làmmiñam ne ko ñaari yi moom dama xàmmee rek Yàlla xirtal ma ci, ne booba sax xamaguma maanaam njariñ lim am, waaye nag Yàlla ma ci xir rek, muy ni ma ko waxee léegi, joxe addiya ak bëgg xasaayid. Daan ne ko nee na bi muy njëkk a jox sëñ Tuubaa addiya, ab dërëm la ko njëkk a jox. Wax nañ ne sëñ bi dawut nangu xaalis ci loxoom, waaye nag ba ko sëñ Saaliw joxe nangu na ko ci loxoom. Boobu dërëm gut lañ ko jox, mu nekk ci biir kër sëñ bi. Yàlla dogal comme ni nekkee ci biir kër sëñ bi rek, taalibe yi bu ñëwee di siyaare si, bu ñu xamee ne kii doomi sëñ bi, dañuy fab dara jox ko addiya. Bi ñu ko joxee addiya, dafa dox ak tànkam, te booba dalagut sax jàng. Dafa dox ak tànkam ba ca biir kër sëñ ci biir kër sëñ bi, mu jox ko sëñ bi. Mu ko joxee sax, sëñ bi laaj na ko ne ko: "Xam nga li nga ma jox ñaata laa?" Mu ne ko waaw. Mu wax ko, mu ne ko: "Loo ci jublu?" Mu ne ko: "Addiya laa la ko jox." Te boobu xamagut sax njariñu addiya dëgg-dëgg. Waaye nag yaakaar naa Yàlla fay na ko lool, ndax doomi Sëñ Tuubaa yépp moo ci ëpp lim jot ci addiya, kenn jotu ko ci, ndax moo fi mujj. Ndax li ñuy wax milliard ci jamonoom lañ ko tàmbalee dégg. Kon Sëñ Tuubaa fay na ko ca loola. Bu dee xasaayid itam, wax nañ ne bi muy mokkal loolu moom, wax nañ ne soxna Aminta Amar moo ko daa nettali. Soxna Aminta Amar bokkoon na ci ñekkoon ci kër gu mag, mooy waajur sëñ Moussa Aminta Amar mii moom sëñ xalifa sëñ Masamba ak sëñ Mamour Mbakke, moo ko daa nettali ndax boo fa la ko fekk. Wax na ne bi muy mokkal xasiida ak Ikfini booba dalagut jàng.
Sëñ Moustapha sëñ Abdou Khadre nee na wax na ko ne ko xasida de bu dul dara sax, bu toon dara sax, maanaam yëg-yëg bi ma ci am day mel ne gone yi noonu yi ñuy amee yëg-yëg ci kundung kundung googu ñuy diglu. Waaw, neex noonu mi ni mu leen di neexee, bu toon dara rek loolu dal na ma ci. Mu nekk ku amoon pësteef, koo xam ne ku bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg gu wér goo xam ne jeex takk ci Sëriñ Tuubaa ak ci njabootam gi. Muy koo xam ne la ko dalee ci Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtala, kum ci mas a gis, moo xam yaa ko mag, moo xam moo la mag, dawut xool magel gi, waaye Sëriñ Tuubaa la daa xool ci yow. Waaw, wax nañ ne kum ci mas a gis daanaka sujjóotam ku ne seetlu na ko ci image yi. Buy nuyu sëñ Abdul Xaadir wala muy nuyu sëñ Abdul Ahad wala yooyu, da nga gis mu sujjóot sujjóot bu maanaam boo xam ne bu mokk lay doon. Bu dee sëñ Mourtala mi nga xam ne moo ko féete woon mag itam, ku mel ne sëñ Mourtala ak sëñ Souhaïbou ñi nga xam ne moo leen féete woon ay mag, bu leen buñ masaa tasee cib jotaay, bu ñaan jotee moom ñoom lay bàyyi ñu ñaan. Kon ku amoon pësteef la te bëgg sëñ Tuubaa lool. Noonu la meloon ci njabootu Cheikhul Khadim gépp. Wax nañ ne am na histoire bu ñuy faral di nettali ci digganteem ak soxna May Soxra, ñu baree bari di ko xaw a jaxase. Waaye dégg naa ci làmmiñu sëñ Abdou Samad ba tey mu sëñ Souhaïbou mu ne ñu bari dañuy wax naan sëñ Saliou daf doon julli, soxna May di nuyoo mu dagg julli ga, te ñu bari julli farata lañ ko jàppe, waaye loolu saa tasbiix la. Maanaam dafa wax ne dafa fekk sëñ bi di mel ni lu bëgg a dugg ci julli gi, waaye duggagut ci julli gi. Dafa fekk mu taxaw ba war a commencé doon julli saa tasbiix bi, soxna May ne asalaamaaleykum, ah daa mel ne sëñ bi day julli, mu tontu ko, daal di dalal ko ba wax ak moom ba noppi, door a dem continuer. Ba mu noppee mu wax ne leen, mu wax ko ne ah man kat dama wóorut ba xam ndax li may jëlee ci julli nuyoo bi danaa ko jëri julli gëm déet. Waaw, loolu positif mënu ko weesu. Waaw, loolu dund na ko ak soxna May ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne bu mosaa tase ak njabootu Cheikhul Khadim bi daana ko li nga xam ne moom lay wax ci ñemee joxe addiya gi. Ba muy yëkkati ab oto bi mu njëkk a am lañ wax di ko jox Cheikh Mouhamadul Fadil, ña ko doon yóbbu daf leen a wax ne yéen ñi ko yóbbu de bu ngeen di dellu si da ngeen a dox, ndax loolu rek fi nekk. Loolu joxe addiya foofu la mën a yem. Maanaam nga xam ne ni ko Cheikh Ibra jàng, ni nga xam ne moom lañ ko miine ci maam Cheikh, ni nga ko jàngalee, nga xam ne maanaam bu doon sama classe gi, bu ñuy jox kilifa addiya dañuy làmb seen kalpe, dañuy bàyyi ba jub ko làmb seen kalpe, seet la ca bu ca 2000 nekkoon ak 3000, ñu yëkkati 400 fobaat li ci des dugal ci biir. Moom nag daawut doxee noonu. Moom li mu daa doxee mooy day jël lépp joxe ko addiya. Waaye oto boobu bi mu joxoon Cheikh Mouhamadul Fadil addiya, yaakaar naa ne Cheikh Mouhamadul Fadil ña ko doon yóbbu day leen yéen ñii koy yóbbu, yéen ñii muy yónni, yéen lay waxal, bu ngeen àggee nee leen ko bu yowmal xiyaamee suñ borom dana teew, yonent bi sallallahu alayhi wasallam teew, bàyyam teew, mu ne ko Saliou mi sab taalibe. Mu ñëwee boo ko waxee sëñ Saliou, sëñ Saliou ne ko loolu kenn amul njëgam. Kon ku ñeme woon addiya la. Mbayam itam noonu la ko daa defee. Diir bi mu commencé bay ak li muy mën a bay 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 lépp, daawut jëfandikoo mbayam. Diir bi fi njabootu Sëñ Tuubaa gi nekk, ku fi mas a nekk muy Cheikh Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Khadir, ñi wutu sëñ bi, kenn ku ci nekk bi mu fi nekk yow la ko daa jox. Bi mu noppee gis ñooñu nga xam ne moo fi nekk di Sëñ Tuubaa wutu Sëñ Abdou Khadir, da ko daa yëkkati di ko jox sëñ Souhaïbou ak sëñ Mourtala. Bi nga xamee ne dem na ak soxna May, bi nga xamee ne dem na ba gisatu leen ñoom ñooñu ñëpp, nga xam ne moo fi mujj, day yëkkati mbay mi di ko jox seenu njaboot. Xam nga loolu kenn mësu koo gis. Nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa waaye yëkkati, nga xam ne mbay moom mosu koo jëfandikoo benn yoon ba fi doomi Sëñ Tuubaa yi nekk ñoom la ko daa jox. Bi mu leen noppee gis seenu njaboot la ko jox. Muy koo xam ne ku yéeme la te nuroog Sëñ Tuubaa yi ci yu bari yoo xam ne nit ñi seetluñ ko. Bokk na ci Cheikhul Khadim, maanaam ñi mbokkal waajur ni ñu demee noonu la Sëñ Saaliw demee moom itam ci ñi mbokkal waajur. Cheikhul Khadim ñett la bokkal ñaari waajur, muy sëñ Mor Soxna Jaara ak sëñ Habibullah ak soxna Faati Mbakke. Sëñ Saaliw it moom sëñ Saaliw ak sëñ Abdul Qudus ak sëñ Abdul Baaxi ak soxna Tahiratu. Kon loolu mook sëñ bi ñoo ko nuróole. Muy koo xam ne tam at yi nga xam ne moom la sëñ bi amoon ci ñu noppi koo gis ci àdduna, ba mu ko amee ci la dellu si di sëñ bi, muy 75 at.
Loolu sëñ Abdou Khadir am bi muy dem moo mat sëkk, moom sëñ Abdou Khadir ak sëñ bi ñoo bokk, ñoo tolloo lu ñu dund ci saayir. At yooyee boo ko sëñ Saliou tollee, ba mu ci tollee rek ca la nekkat sëñ bi. Muy koo xam ne mbiram lu yéemu la, bi nga xamee ne Yàlla dogal na bu ñu ko nit la koo xam ne bu ñu ko doon waxtaane fii ba baat bi dellu si du jeex, waaye dañuy tënk rek. Muy koo xam ne ku ràññiku la ci xam-xam ak fonk liggéey, jaamu Yàlla ak liggéey, comme ni sëñ bi fondation yoonu murid rek. Rawatina maanaam moo tax bari na ay daara yom sañ ci lool, ñu bari dañoo gën a miin Xelkom, waaye naka jekk ci atum 1934 la sanc Ngot ak Njurul, la sanc Ngot bokk na ca daara yi nga xam ne sanc na ko ci ginnaaw Ngot, muy Njurul ak Xabbaan ak Ndokaan ak Jàppandal ak Lagan ak Ngéejaan ak Njibingal ak Geloor ak Touba Njaaréem ak Ngaabu. Bi nga xamee ci atum 1993 nag la sanc Xelkom. Xelkom nag daara yi may bëgg lim yépp ci Xelkom la bokk. Lu ñuy wax Daarul Alimul Xabiir, nga xam ne lépp da ngay seetluwaat da koy delloowaat njabootu Sëñ Tuubaa gi. Xam nga Daarul Alimul Xabiir mooy fa ñoom Sëñ Fallu ñoom doon jàngi, Sëñ Daam. Daarul Manaan, Xusnul Maab Tindoodi, dégg nga, Daarul Xudus, Daarul Salaam, Touba Belel, Daarul Muxti, Jannatul Mawa, Touba Xelkom, Daarul Rahman, Daaru Tanzil, Tiib ak Nindi ak Umul Xuraa. Yooyu yëpp boo ci xool bu ne day delluwaat ci njabootu sëriñ bi ak seex si. Mu nekk koo xam ne bi mu nekkee xalifa ci atum 1990 wutu Cheikh Abdoul Khadir, def na ci xilaafa gi 18 at. Yokkaat na courant bi jumaa ji, yokk ci ab groupe, yokkaat miir jumaa ji, def ci ay giri, def ci ay jàppukaay, yokk sonorisation bi, mar bu jumaa ji biir ak bitti, taaral barabu sëriñ bi, nga xam ne li ko wër mu nekk or lépp moo ko fi def. Mu def ko yokkaat ci dëkk bi ay tali yu bari, tabax fi ay jumaa, àggale fi ay jumaa yu baree baree bari. Xam nga jumaa yu bari yi nga xam ne am na ci biir Touba, boo bu ngeen seetloo ci ak ayam la gën a yaatoo, waaye jamono yi lu ko jiitu boobu jumaa ju mag ji rek nga daa dégg. Bënnaat fi ay forage yu bari, yokkaat fi kër Sëñ Touba yu bari ba mu àgg ci bi muy fekk Cheikhul Khadim, booba kër Sëñ Touba yi mi ngi àgg ci limub 28 kër, muy arafi Touba. Yokkaat fajukaay yi mel ne hôpitalu Jéemul ak Matlabul Fawsayni, ci ndigal li nga xam ne joxoon na ko waa daayira Matlabul Fawsayni. Yaatalaat Touba, yokkaat ci ay quartier yu baree bari, eggale université bi nekkoon naa la moom itam. Ak gis ngeen bi nga xamee ne ci fan yu mujj yooyu, ci at mujj mi nga xam ne xaalis bi nga xam ne yëkkati woon na ko ngir yeggale maanaam sànce yi, loolu lépp ngir bëgg Sëriñ Tuubaa, ndax wax nañ ne ak bëggam sëriñ bi yàggoon na ci foo ko mës a joxe addiya, boo ne ko addiya Sëriñ Tuubaa du ko jëfandikoo. Waaw, da koy bernale. Am na ci histoire buñ ci nettali sax boo xam ne du jar dañuy gën a guddal, waaye Cheikh Salih daal nekkoon na koo xam ne bu dee jaamu Yàlla, ci jikko yi gën a ràññu ko ci moom, maanaam ragal Yàlla lool ba àgg ci di toroxlu ak toroxloom, moom jéggi woon ne dayo ak lewetam ak bëggam gone, bëgg gone gi moom daanaka comme ni ko Sëñ Abdou Samad Soxna bi waxe woon rek, ni mu ko waxe woon ne ko damaa jàpp ne day loo xam ne dañ ciy liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax dañoo wax ne sëñ bi dafa masa, sun borom daf koo masa wan àjjana, këri àjjana, mu am bunt boo xam ne da caa bëgg a dugg, ñu ne ko bunt bii doo ci mën a dugg. Mu ne lu ko waral? Ñu ne ko xoolal ci kaw liñ ci bind. Bi mu xoolee ci kaw liñ ci bind, mu ne ñu bind ci ne fii kat ku dul teral gone doo fi dugg. Daan ne ko xamal ko ne ko te yow nag noo sa noon yi nga nekkaloon moo tax amoo jotug di bégal gone ak na nga ca war a def. Dafay mel ne sëñ Saliou kon moo jëloon, moo ko remplacé woon ci mbir moomu. Kon yaakaar naa def na ci lu kenn, lu ñëpp teg seen bët. Amoon yërmaane lool ci gone boo xam ne am na ci bis boo xam ne nit ñi dañ doon siyaare di booxante ba am ku wax ne gone topp leen na leen may mag ñi, waaye fa saasa dañoo gis mu daal tàmbale jël kaala gi ronko ji tàmbale wadd ndax yërmaane ju bari. Daa wax naan képp ku dul Yàlla mi bind jaam ñi ëppoo ma yërmaane ci jaam ñi. Kon nag Yàlla na ci sunu borom fayal te tas ci barkeem te yàggal fi Serigne Cheikh ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtala, soxna Waalo ba ci soxna Ami, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaar, ñu ñaan sunu borom yàggal leen fi lool tam may leen ak wér. Ba naa li Cheikh Salih Mbacké yëpp Yàlla mottali ko ci barkeb Serigne Touba. Mi ngi génn àdduna ci atum 2007.
Jullee fajar ba noppi bay lawraat, foofu la suñu borom ñëw ak dogalam. Yàlla nañu suñu borom tas ci barkeem. Kon sëñ Asan, lii leen indiwoon ci Cheikh Salih. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.